Dama ne xam nga dama am aji loo xam ne dama ko dëgmal, muy comme li nga may laaj léegi ci programme bi nga xam ne moom laay dëgmal le 21 juillet bii ci kàttanu Yàlla, mu war a am ci promenade des Thiessois.
Li ñëpp doon xaar yegg si na, coow li bëri na, supporters yi, jaaykat yi ak amaat.
Waaw, Dame Sène, dama ni yow yaay doomu Cees kaay bu mag ba, moo tax Cees kaay xewleeti na. Mani la Sénégal njaay ñépp di waajal le 21 juillet. Waaye ndaw Samba, taalibe Serigne Saliou Touré ba xewle na, doomu day Wally Ballago Seck xewle na. Dame Sène ne ma bi yoon baawuma sargal Matar Diop Subatel. Mani ko sargal nga garmi, sargal nga gor, sargal nga géer, borom Subatel ki encadré xale yi. Dama ni la mooy ki nga xam ni bu ñu naan galanterie moom moo tax mu ne ma sama parrain d'honneur Wally Ballago Seck la. Ñaf ndaw parrain bu am maana, day xaritam di doomu ndayam. Waaye kuy marraine d'honneur ba, mu ne ma madame Ami Diawara. Waaye yow lii nar naa neexati, jigéen ju baax, jigéen ju am jom, jigéen ju bari valeur. Waaye ba tey ca parrain ya, mu ne ma Sidi Diop, mu ne ma ak Pam Ndiaye Bale, doomu Awa Ndiaye Maguette Diaw ma ca Amerika, ak Der Babacar Diop jëm kookoy monsieur le maire de la ville de Thiès, ki defar Thiès, ki bëgg Thiès, ki waa Thiès wóolu. Mu ne ma fàttewuma Serigne Modou Gaynde Kéemaan. Ma ni ko nag dëgg dëgg wax nga borom Kéemaan. Waaye ak Pape Doumbouya, kooku nag mooy PDG wu groupe Prestige TV bu Thiès. Mu ne ma fàttewuma Mami Babacar. Ma ni ko kookoy borom gaam yu baax yi, di xaritu jeeg jeeg jànk ji. Mu ne ma maa ngi woo grand gisee ak waa Madiba yëpp. Waaye fàttewul Baye Serigne borom Sams Prestige. Dama ni kon Sénégal njaay, Thiès kaay, méga concert bu Dame Sène borom Thiès, taalibe Serigne Saliou Touré ba, muy le dimanche 21 juillet 2024 fële ca promenade des Thiessois. Lii nag mooy defoon nan ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Dama ni la le 21 xaw ma fudul neex, waaye Thiès kaay moom taar kàlla.
Waay, fi neex na, fi neex na, fi neex na. Nga ni xaw ma fu neexul, waaye fii tarkal la.
Ma bëgg àdduna bépp yëg ko te xam ni loolu du lu ndaw, ndax ki may sargal du ku ndaw.
Matar Diop Subatel.
Non, boo nee suba teel tëj wax ji, boo nee suba teel tëj wax ji, ndax aji nee nañ nit ki del teel a yeewu pour nga bokk ci séddale yi njëkk yi mooy suba teel. Neew ñu Matar bëccëg, neew ñu Matar nuit, Matar Diop suba teel. Nga yeewu suba teel, ci nga yeewoo mën a julli, ci nga yeewoo mën a xëy, ci nga yeewoo mën a préparer sa bopp. Matar Diop suba teel doon nit ku baax. Maanaam àdduna nag boo amee foo jaar nit ba ñëwaat di wax, am na ñoo xam ne ay fumiste lañu bëgg a waaw, man xam naa sa genre gi, ndax gannaaw ay jàmm te Non, loolu lépp, loolu lépp.
Wax Matar lépp. Defanteeg Subatel.
Non, loolu lépp ay showbiz la woon, ndax showbiz moom mooy def lu nit lu ne.
Bis ba si menace.
Waaw, dafa ndànk.
Menacé nga ko fi de.
Showbiz mooy fekk nit ku baax mu bonal la. Tey jii sama diggante ak man, Matar ku baax la, man ku baax laa. Dama lay wax, man nag damaa mun tooñ. Non, xaar rek, man nangu naa, man damaa mun tooñ, mais bonuma, soxoruma, du ma yàq nit. Matar doon na koo xam ne nit ku baax la, yaa ngi dégg. Te gis nga en général lii moo tax ñu bëri neen duñu lire ay commentaire, ndax gis nga da ngay jàppanteeg nit léegi ñëw toogaat di wax ci moom lu baax, ñu naan moo kii dafa foo wala nangam sax. Fii ku foo amu fi. Non, seytaane yi ku mel ni yow nag boo noppee rek ñëpp dañ juboo ak yaag say ñoñ, ndax dafa am loo xam ne rafetul sax nit ku bëgg jàmm nga ne yow jàmm ji du fi am. Man Matar su ma koy sargal, sargalu ma ko pour mu jox ma xaalis, sargalu ma ko maanaam pour dara lu dul Matar dafa am fu ma jaar ak moom, dafa am fu ñu jaar man ak moom. Matar man tax naa mu def choc mbëkk oto jàmbur, ndax man mi dama gestu di ma woo ba mbëkk oto kii ci kanam. Matar dem naa këram, mu ibbu armoire am ni ma yëre yaa ngi nii, dàll yaa ngi nii, seet lu neex nga jël. Yaa ngi dégg. Matar doon nit ku baax koo xam ne maanaam teraanga, waxuma la man de, ku ne la ko defal. Waali mi nga xam moom laa parrainé bis bi, mooy mu am fuñ jaar, mu teraanga june mu defal ma ko. Tey bu ma wëlbati ko gis diggante Matar ak Waali ratax ak Sidi Diop, loolu man dama ciy kontaan, man dama yokk ci xar mi karaw. Yaa ngi dégg, dama bëgg a ñëw confirmer loolu. Ma bëgg nag àdduna bépp xam ni loolu moo tax may sargal Matar Diop suba teel, di sargal Sidi Diop, ba pare jël parrain d'honneur bi def ko Wally Ballago Seck. Bëgg lu rafet, ndax xam naa ne loolu dara gën koo rafet, te ku ko dégg da ngay kontaan. Mu war a am Thiès. Waxuma pour ñu bàbbeeku ñëw, waxuma dara, dinaa leen woo nag. Woo naa Matar, Matar nee na ma lépp luy son et lumière dinaa ko def. Matar ba pare ni ma nag naa yëkkati xaalis jox la. Dégg nga, kon leer na.
Yaa ngi dégg? Mu ne ma yow tu es mon frère. Léegi maa ngi Matar, Matar bu ne ma tu es mon frère, keneen ko jógee fee ay sa genre gii bëgg ci dugal leneen, du ma la déglu. Ndax yow fi mu ne nii boo leen sañoon yow yaag sa morom yi, diggante Matar ak Dame Sène du mu sara tax, diggante Matar ak Wally du mu sara tax, da ngeen di jaxase nit ñi rek. Yow si yow seytaane nga. Yow lii du yow da Ngay def sa liggéey ba def plus yow.
Taxaw defante fi. Yéen a fi defante de.
Waaw, amul problème.
Taxaw yàq lu la neex Matar.
Ba man damaa mën tooñ, wax naa ko di. Ba ñëg laa Matar musuma wax dara lu ñaaw.
Yàq lu la neex si.
Xanaa ay message Matar may nag mus na ma.
Menace na la.
Mus na ma message loo xam ne mais Matar wala.
Message yu la métti.
Te bandi bu ne patt la. Matar bu takkee verre ba ne nii nga ni eh waa ji du wax, ndekete bandi bu ne patt la. Xulloo pànk la def. Ba pare ne Matar dégg naa ceinture noire la day karaté. Tànk yi gàtt dégg naa bu ne yaa sa fii la jëm. Yaa ngi dégg? Mais nag kaay ma wax la benn affaire. Adduna ba mu Matar kenn gënu ko. Ku baax la. Billaahi man maa la wax lii. Nit ku baax la, parce que nit ku baax ngay taxaw sax ci télé, àdduna bépp di la seetaan, nga wax ci moom dara loo xam da leen leer ni tey lii ngay wax ci moom tey lu koy naqari la doon wala lu naqari ay mbokkam, mu wëlbatiku moom mel ni du woon moom. Waali noonu la mel. Moo tax mu boole la ñoom ñaar. Sidi suma frère la. Sidi Diop, kaay wax la benn affaire. Sidi maa ko njëkk a woyloo ci morceau man mii, muy morceau Pa Bolle. Daan nañ yëg kaw seen, daan nañ yëg kaw seenam sax. Ñëw na Thiès, ma yëg fu mu ma daam Pa Bolle bi kañ lañ koy def. Yooyu yëpp dañ ko doon waxtaanee man ak moom. Tey jii sama digganteeg Sidi ndara yàqu ci ay tooñ. Man balaa moo yàqu man ak sama digganteeg Matar, balaa caag man ma defaraat ko mu baax, man mi tooñ. Àdduna amul solo, lii yëpp ay détails la yoo xam ni non.
Aussi dégg waale dañoo.
Bi de bu dëngaatee affaire dëngam la. Moo xam ne Déggoo li ma la wax, soo bis bu dëngaatee affaire am la.
doo jël position.
Man fi mu ne nii jàmm ji comme Yàlla dimbali ne ma ba mu mën a toog ba mën koo xalaat ba def ko pour jàmm am. Waay waay waay, soo bis na dëng. Man xas naa ba jub de. Tëgg lu mu ay ay fi lay bàyyi béjjinu xar mu dëng.
Bu ñu jaxasoo waatee comme maa fekk ñàkk nga taxaw fi nga taxaw.
Ne Waly Sidi Diop Yàlla buñ jaxasoo.
Ñu delluwaatee ni.
Xoola Yàlla buñ ca delluwaat.
Bizarre yëngal.
Sidi fu mu taxaw mi ngi bëggee Waly, Waly fu mu taxaw mi ngi bëggee Sidi. Yaa ngi dégg? Kon nag loolu Yàlla na ci jàmm ji gën a sax. May woo waa équipe bu Subatel bépp nag, bàyyuma kenn. Assane Lo, Assane Lo, Lo mooy ndox te mbër mu dugg ci gox di dox bëgg naan ndox ba dajeek Assane Lo mu dóor la ay sox nga lox jaare fa yox. Kenn du Assane Lo. Délégué Amar, maa ngi lay woo ci bés bi, mbokkum day Wally Ballago Seck. Di ci woo Badara Gadiaga. Xanaa xamoon ni jigéen ñi bu njëkk boo xeex ak ñoom dañuy yar ay we gajj la. Moo tax Badara Gadiaga mii foog mu ñëw. Moom ami intum Matar Diop suba teel la. Di woo seex yi nag. Hey Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop yaa ngi ci biir de. Lat Diop yaa ngi ci biir, Boucher yaa ngi ci biir. Di woo Zimo yi nag. Ah, Pape Diouf suma frère, Pape Diouf Matar Diop, Pape Diouf Seydi Diop, Pape Diouf Seydi Diop, Pape Diouf Boucher, Pape Diouf ndaanaan bi yaa ngi ci biir. Ma ci woo DJ Yves nag, ki nga xam ni man ak moom dañuy jokkoo ci lim mu rafetlu ko lool, kontaan ci lool, wax dëgg Yàlla ñu ci jokkoo téléphone man ak moom, mu doon nit ku baax, doon animateur boo xam ne animateur bu raar ci animateur yi la. DJ Pi dégg ma ko kii Yves mi noo du nit ma góor, ay ma góor ana Njaay dollar, ay ma góor yaag Njaay dollar bu ma leen gisul ci bis bi dama leen di bàyyi. Njaay dollar di xale bu am jom, di xale boo xam ne maanaam fi mu ne nii mi ngi yëngal àdduna bi. Njaay dollar, dama bëgg nga ñëw Thiès ci sargal Sidi Diop ak Matar Diop suba teel bii. Xoola waneel sa bopp maître shop. Damaa bëgg mu xam ne moom bis boobu waa waxuma la xeere waaye dina weñe. Damaa bëgg nga ñëw mu wow koŋ. Bébé Bass, ah cere jaa ngi nii de, cere baase la. Kon na gars yi ñëw. Chéri Papa Diouf, maa ngi lay woo nag ci xew bi, di la woo ci bés di woo waa Thiès yëpp. Mais di wax nag ne lii occasion la. No xaaral rek naa ñëw ci parrain beeg marraine. Waa Kia, yow man ak yow ñoo ko bokkandoo suñu fële suñu ñu, yow américain nga, man américain laa. Chéri Matar Diop suba teel, yow sa takk maa ko tëgg keroog, xaalis bu bëri laa fa jëlee, Matar teral ma. Kon sama digganteeg Matar, seytaane bi ci waroon dugg ñaw amoo ci place de. Xanaa xamul seytaane amul doole, ñoo ko ëpp doole. Ñun ñuy entraîné dugg ci salle di yëg ci di nii, dañ ko xajal rek mu dugg, mais amul doole de. Lii kay maa la ko wax. Léegi nag dafa am ay animateurs yoo xam foog ma citer seen tur fii, ndax fuy gi ñu fuy yëg seen bopp Bëgg naa àdduna bàyyi leen xel. Xaaral rek, may nuyu nag bu baax Ndiaga Ndour, ndax dafa ne ma sa bés bii Dakar na door pas laay yebal ma couvrir ko. Ndiaga Ndour, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Ba pare barki démb boole ma ak nit, nit kooku woo ma téléphone ni ma Ndiaga ma boole yow, nee na nga wax yow lan nga ko bëggee ñu defee ko. Dégg nga loolu? Kon Ndiaga kooku c'est à saluer lii geste bi mu def. Kheucha te mu nekk 2STV, ku yëg boppam a ngi nii. Waaw, ku yëg succès ngi nii. Gis nga fi animateur bu ne jaar na fi. Ana DJ Boubs, ana DJ Boubs ñëw na di def, di def, di def ba léegi DJ Boubs a ngi toj àdduna bi. Lañ moo ko may OFTM, jox nit ñi cër, yamale ñëpp. Mais ay animateurs yu gën la ay nit, man ci Kheucha bi laa gisee ak Aba. Amul a man kaay ma wax la benn affaire de, jox ñu ma ma lekk, jox ñu ma ma naan. Yaa ngi dégg? Xam nga man lan laa mënta concevoir? Nga ni animateur nga, artiste bi soxla la, nga koy jaay affaire, mu lay message doo tontoog, wala ngay tontu ay tontu yu gàtt des sa affaire soof yooyu. Man bëgguma yooyu. Man li nit ñi wax ci suuf, ci kaw laa koy wax, ndax ragaluma leen, moomuñu ma, jiituwuñ ma ci aar. Yaa ngi dégg? Tey ku la ci invité toog yow ci plateau, nga ne kii da laa bëgg, dañuy def seen semblant yooyu ñuy def seen affaire yi, fekk xoolal lenn. Man xam la laa bëgg, bu ñu toogee plateau, àdduna duñ seetaan, nga wane li ngay wane foofu hors caméra, na nga wane la nga wane woon ca caméra ya. Waaw, dama ko xam, ndax da ngay maanaam da ngay toog di bëgg a waxtaan ak ñoom, wala nga toog am benn affaire boo génne di leen ko yónnee, wala nga toog di leen message, ñu lay ñàkkal fayda, di la sous-estimer, mel ni ñoo la gën. Mais man gis nga suuf si comme ñëpp a fay dem, ku yebu réglé. Gis nga koo wax, boo waxul ak ñi nga war a waxal ba dee, dootoo wax ak ñoom. Boo lekkul li nga war a lekk ba dee, dootoo ko lekk. Boo sol li nga war a sol ba dee, dootoo ko sol. Ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk métier mi. Ñoom ay animateur lañu, ñun ay artistes lañu. Waruñoo mën a réeroo ci ay mbir. Mais tamit lan mooy problème bi? Ah, ngay wut ay koy gën a lekk koy ko. Man xamalal mooy affaire bi sax, mooy man maa ko def sax, maa waroon a toog fee ci américain yee am fa sama jàmm. Xanaa xamul lii moo tax artistes yu bëri découragé, parce que yenn animateurs yi ñooy def seen affaire, seen yi ñu def nii. Léegi na yem ci ñoom. Man nag léegi benn affaire am na, mooy buñ ma sax invité ci man. Waaw.
Abba ak Kheucha.
Ñaata émission moo am TFM? Ñoom rek ñoo, Abba rek moo animé TFM. Keneen dafay animé, mën naa fa dem def émission. Ñaata émission ñu am 2S? Kheucha rek moo fa nekk. Keneen dina ma invité, naa fa dem. Léeg-léeg nag xam lu ñuy def, dañuy bàyyi ba jàkk nag mu leen invité woon nañ benn nit, nit kooku jékki-jékki am empêchement, mi ngi mel ne rek remplaçant bu toog ba jékki-jékki arbitre rouge kenn rek ñu la eh dugal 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 dugal. Man affaire yu ñàkk fayda yi, affaire yu ñàkk fayda yi nekkuma ci de. Man ñi ñuy invité di leen favoriser, du kenn ku ma ci yem fii. Man dama ko en haute voix man. Waaw, ak ku ñu mën a favoriser nag ñoo xam. Man mën naa li may mën, li nekk ci man Yàlla def na ko ci man. Man tiituma kenn, amul ku may tiit ci ay affaire u aar yi.
Da nga jàpp ni dafa am kuñ lay concurrencer?
Non, man kenn damaa mën a concurrencer kenn, man damaa bokk ak kenn.
Yow lan nga jote ak Abba quand même, wala Kheucha ba tax nga leen di envoyer message?
Léegi da nga leen di message, duñ ko lire, wala ñu lire ko pare duñ la tontu. Yooyu la ñuy def.
Da nga jàpp ni dañuy yëg succès.
Succès la ñu yëg kay, succès nag. Waaye yow déggoo li ma la wax, invité kañe moo leen gën ñu invité benn daam seen wala ñu invité kenn ko ay. Yow xanaa xamoo gars yi, yow yooyu la ñuy def. Maanaam dañuy am ñoom seen i nit bopp yoo xam ni duñ bëgg sax yow di invité ay ñaaru daam seen yi, ay genre ñi ay ñii ñu ñëw foofu di fa toj léegi ñu fàtte seen kii, duñ ko def de.
Ku ci nekk da ngaa am sa artiste.
Mais yow animateurs yi, ku ci nekk am nga sa artiste bopp. Genn wàll gi nag laay wax sax, na am na ñoo xam ne ñëpp la ñu yemale. Yow xoolal DJ, xoolal DJ Yves, xoolal DJ Yves, ñëpp day invité ñëpp, te buy waxtaan yow nga xam ne kii maanaam ndaanaan la. Boo ko dégloo xam ne kii ku dal la, ku tey la, yemale ñëpp. Maanaam man daal li ñuy def laa xamul sax, man di n'importe man daal di mbaa jàmm la tamit. Te boo waxee ñu ne waroo wax, te ñoom yooyu la ñuy def. Léegi nag xam nga ñi koy ragal a wax, man bokk ma, dama koy wax te dee.
Bu ñu la woowatee di nga dem wala doo dem?
Ñan? Bu ñu ma wootee comme Ñoom xanaa ñu tuub.
Bu ñu la invité di nga dem wala?
Ñii de foog ñu baalu. Ñii de yin ma def. Kheucha dama ko wax problème mu, dama ko wax programme mu Matar Diop suba teel bii. Abba sax waxuma ko bii moom, ndax moom dama ko lese moom.
Man gis nga xëcca bii ma ko doon wax nii moo doon dernière chance am lañ ma ne woyeloon Gris Bordeaux bi mooy sa dernière, bi mooy sa dernière chance yow xëca ga bi xëca xaw ma xëca xaw ma xusi saa xaw ma susa dafa yëg si sa quoi jé benn téléfilm rek nu mu tuddati bete bete te yéen sax warul leen seen boole ñi leen gën a aay fi ne ñu teg leen fi dem jël leen dimbali leen fayoon ngeen ah waaye yow yéen booy da ngeen war rek la de. Benn marraine laa am muy soxna Ami Diawara Chéri Cheikh Kanté mi nga xam ni da lay décanté du la escanté. Ñoom ku ne xam ne dama leen di fréquenté. Gis nga sëñ Modou Gaynde nee na moo le 21 juillet nga xam may gaynde borom Kéemaan, sëñ Modou Gaynde Kéemaan waaye mi ngi toj dëkk bi. Nee na ma le 21 ngay xam ne sama nit nga. Pape Doumbouya DG Prestige directeur télé bi nekk Thiès ni ma le 21 ngay xam ne sama nit nga, doomu Thiès nga, doomu Thiès laa, dinaa la taxaw ba nga xam ne taxaw naa la. Grand Pape Ndiaye Bale ma nga nekk Amérique, dëkk ba ñuy wax Charlotte. Bu yàggul dara laa fa jógee mu organiser benn festival, ma ñëwoon fa mu jékkati xaalis bu bëri jox ma yóbbu ma ba Charlotte ma tojal ko foofu yëpp. Moom mu doon nit ku baax, doon doomu jaxaaw Awa Ndiaye Maguette Diaw di yaayam. Ki nga xam ne nag maanaam mooy monsieur le maire Babacar Diop, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Lu ne yàq naa ko fi moom it, damaa gaaw ci yàqe. Lu ne yàq naa ko monsieur le maire. Ndekete monsieur le maire liggéey la gëm. Ndekete monsieur le maire li ma naan day yàq, ndekete yàqu da doon defar. Ba mu paree nag laa xam da doon defar. Monsieur le maire indi na fi ay jeux de lumière benn 31 décembre, ma naan moo ay raisin la fi indi, mais xam nga man kenn du man. Mais nag après d'après ndeysaan ma toog ak ay nit ñu waxtaan ci moom, moom it am ku ko àggee samay wax mun ko daam am na plein droit wax li mu gis, wax mbébétam, parce que ñun loolu lañ fi taxawaay boobu lañ am. Nit ñi wax li ñu bëgg ak seen mbébét, ñu taxaw ci seen mbébét ak li ñu bëgg. Bés bii nee na ma heure boo jógee États-Unis na nga ñëw, man maa lay recevoir sama bopp, ñu toog waxtaanee. Kon kooku nit ku baax la, ndax mënoon na ma topp, mënoon na ma topp ci ma doon wax. Bu ma waxee ay kii mu ne ma toppal fële, yaa ngi dégg. Te mooy kenn mën ta wax nag ba du maire ville de, mooy par force, mooy maire ville par force. Ak kii am na ku ma fàtte de, waaye kan laa fàtte? Non, Ablaye Dieye sama xarit la, Ablaye Dieye sama xarit la, Ablaye Dieye non sama xarit la woon, waaw woon, waaw, parce que damaa mere Ablaye Dieye moo tax ma ni woon. Boo retaanee pare nga wax ma pare nga. Sama xarit la woon, lu tax ma ni woon dama ko mere, ndax Ablaye Dieye damaa daj ci moom lu ne. Yaa ngi dégg, gisuma sama bopp ci Ablaye Dieye. Nit ku baax la nag, mënuma koo yàqal dara, mënuma koo yàq, ndax baax na, yaru na, teey na, dal na, am na personnalité, am na yërmande, ba pare mën social. Mais man maa gisul sama bopp ci Ablaye Dieye ni te ñeneen ñi gisee seen bopp, ndax ñi ñëw barki démb ñoo ci gis seen bopp, man ma ca yàgg gisuma sama bopp. Maag Ablaye Dieye vélo ba roppalaan, mais gisuma ci sama bopp, moo tax ma retiré wu ndànk jàpp sama ña. Am naa droit wala ma droit taxul nag ma iñaana Ablaye Dieye dara wala may jéem a yàq deru Ablaye Dieye, ndax mënu maa yàq deram, ndax Ablaye Dieye nit ku baax la, ku yiw la, taalibe Cheikh la. Mais damaa gisul sama bopp ci moom, moo tax ma retiré wu. Yàgg naa ko topp ci Ablaye oto ba léegi Ablaye may na ñeneen oto mbege, yaa ngi dégg. Looloo tax ma retiré wu nag, man gisuma sama bopp ci Ablaye Dieye. Du force nag, may kaay may ma lii ma may la, du force de. Man du ma poñe kenn, du ma waxal kenn loo xam ni dalay neex pour nga may ma lii, déedéet. Man du ma def loolu. Man moo tax man ma tàng xol. Man xam naa sama bopp. Damay yow dañuy ànd léegi nga nekk milliardaire, nga war ngay jënd lii, war maa jëndaale, jëndaloo ma sax ma bàyyi la, ndax yor nga ko, yoruma ko. War nga ko mën a boo ko defee sama war nga ma ko mën a defal, wala su ma sonnee ci yow mu leen sonn naa ci yow, nga war ma mën a taxawu. Loolu mooy nit. Mais maanaam nit ñu bees nag ñuy ñëw indaale seeni xërëm. Dafa am ñoo xam tamit nag, kaay wax la benn affaire, ay genre Ablaye Dieye ñi mujjee yi ñëw, yenn gars yi jaar dañuy dem ci xërëm yi, fétiche da leen koy jariñ, dem ba ay Guinée Bissau, dem ay Inde, jaxase sa xel mi, sa nitu démb yëpp nga fàtte leen di leen defar rek. Tey nag léegi da ngay jékki-jékki kii rek, ñun ñoom ñëpp ne fes. Te Ablaye Dieye nag, kaay wax la benn affaire de, ku ko bàyyi it lu baax du ko bàyyi de, yàlla du ko bàyyi, ndax teral na ay mbokkam, teral na ay waajuram, ba tax lii mu doon nii moom moo ko liggéey, liggéeyu ndeyam la. Yaa ngi dégg, Bu wàccee taxul dara jaam wàcc de. Non, nekkatul aéroport DG AIBD, mais nekk na leneen. Ablaye Dieye, Ablaye Dieye la toujours, Ablaye Dieye la de, dama koy wax de. Man nag moom man retiré wu naa man ndax gisuma sama bopp, mais toujours Ablaye Dieye la de.
D'accord, ayca demal ci ki nga bëggoon gërëm bu ko defee.
Mais man loolu man xam nga man foog.
Ko fàtte.
Non, xaaral, defal naa parce que affaire yi foog muy leer. Gis nga maas bu lay filmer moom day nekk fi di la jéem a trouver, te man am na yoo xam ne boo ma ko defee damay affolé. Mais ma lay xamal ne daal maas mooy programme moom, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, le 21 juillet, sargal Matar Diop Subatel bii, te Wally Ballago Seck nag moom mooy kii bi de, parrain d'honneur bi de. Xoolal, oui, xoolal publicité baa ngi nii, seetaan leen ko fii.
Waaw, Dame Sène, dama ni yow yaay doomu Cees kaay bu mag ba, moo tax Cees kaay xewleeti na. Mani la Sénégal njaay ñépp di waajal le 21 juillet. Eh waaye ndaw Samba, taalibe Serigne Saliou Touré ba xewle na, doomu day Wally Ballago Seck xewle na. Dame Sène ne ma bi yoon baawuma sargal Matar Diop Subatel. Ma ni ko sargal nga garmi, sargal nga gor, sargal nga géer, borom Subatel ki encadré xale yi. Dama ni la mooy ki nga xam ni bu ñu naan galanterie moom moo tax mu ne ma sama parrain d'honneur Wally Ballago Seck la. Ñaf ndaw parrain bu am maana, day xaritam di doomu ndayam. Waaye kuy marraine d'honneur ba, mu ne ma madame Ami Diawara. Waaye yow lii nar naa neexati, jigéen ju baax, jigéen ju am jom, jigéen ju bari valeur. Waaye ba tey ca parrain ya, mu ne ma Sidi Diop, mu ne ma ak Pam Ndiaye Bale, doomu Awa Ndiaye, Maguette Diaw ma ca Amerika, ak Der Babacar Diop jëm kookoy monsieur le maire de la ville de Thiès, ki defar Thiès, ki bëgg Thiès, ki waa Thiès wóolu. Mu ne ma fàttewuma Serigne Modou Gaynde Kéemaan. Ma ni ko nag dëgg dëgg wax nga borom Kéemaan. Waaye ak Pape Doumbouya, kooku nag mooy PDG wu groupe Prestige TV bu Thiès. Mu ne ma fàttewuma Mami Babacar. Ma ni ko kookoy borom gaam yu baax yi, di xaritu jeeg jeeg jànk ji. Mu ne ma maa ngi woo grand gisee ak waa Madiba yëpp. Waaye fàttewul Baye Serigne borom Sams Prestige. Dama ni kon Sénégal njaay, Thiès kaay, méga concert bu Dame Sène borom Thiès, taalibe Serigne Saliou Touré ba, muy le dimanche 21 juillet 2024 fële ca promenade des Thiessois. Lii nag mooy defoon nan ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Dama ni la le 21 xaw ma fudul neex, waaye Thiès kaay moom taar kàlla.
Waay fi neex na, fi neex na, fi neex na. Xaw ma fu neexul waaye fii
Gis nga, dama bëgg a dekkalaat cosaan, ndax tëgg léegi boo yaa ngi koy yàq, ñu ngi yàq fecc, ñu ngi yàq ay taasu, ñu ngi yàq ay way. La woon nag laa bëgg a indiwaat man léegi. Baara mbay kat yi, baara mbay maan yi ak baara mbayees yi, na ngeen teel a ñëw 8 heures, incha Allah. Ku mu fa fekk, xam naa ne di nga yokkamtalu ba dee, ndax woo naa sapeur pompier pour en cas, ndax am na yenn langue yu ko xam ne mën ngaa lab sax ci dër bi. Waaw, dër la, mais tam nga mu doon soppalu comme ndox. Police moom dinañ ñëw, teel a ñëw, gendarmerie nationale, marine sax day ñëw. Kon nag sécurité totale foofu moom, ku ñëw di nga am jàmm. Yéen ñiy këf périgu jàmbur yi, ku fa jàpp ngay këf, dootoo ko dolli. Xale yi jigéen tax ngeen ba mëntuñoo solu. Ku ci bëgg a solu, bëgg a teg sa périg sax, ngeen këf périg ba léegi xale yi dañuy kub di watu ay nel ak lu ne, ndax da ngeen di këf périg ba këfaale deru bopp jàmbur yi. Yéen ngi bëgg a rey xale jigéen ñi, pochette xale jigéen ñi. Yéen ñi nga xam ne maanaam da ngeen fa ñëw pour sàcc, toog leen seen kër yi, soxla wuñ fa ay sàcc. Kuy ñëw nag bañ ko la sàccit, Daam Seen amul lu mu fayal kenn, awma lu ma fayal kenn. Kuñ fa sàcc sa yëf, yow la. Takk leen ay lamu weñ yii nga xam ne ay 100 francs lay jar, takk ay prix yoo xam ne 1500 yi jóge ci fëgg jaay bi, takk yooyu buñ ko këfee du garaaw. Waaye nag Munaas Balde, ay Munaas Balde, mbokkum nday Ama Balde, Balde Balde bi, ay Munaas Balde. Gis nga Munaas Balde nee na ma convoi ma dara jëlee Pikine indi ko Thiès kaay, bu ma ko fa indee Thiès day mam. Ma ne ma ni déeta waay, aale aale ma ca Parcelle, mbokkum day Modou Lo ak zo muy leer. Aale nee na ma xoola lépp luy routière maa koy indi foofu Thiès. Ma ci santaale gu zo muy leer ak Badu Aaw ak ki nga xam ne mooy maalaw, sama maalaw bi. Sonn nañ ci programme bi. Maa ngi Amérique di déggoog ñoom, lépp ñoo ko dox, lépp sotti na te dara xewagul. May sant waa Thiès nag, di leen wax ñu teel a génn balaa waa Dakar ñëw di ko feesal. Dakar laa day ñëw, dama leen koy wax de, Dakar na door pas day ñëw. Kon nag gaañi teel la ñëw. Man sawar gi maa koy tëggal sama bopp, ndax xale yi namm nañ sama loxo tam mbataasu rambax gu set ak baana bay ju wàcc ak ndëj ak ceebu jën yooyu noonu. Bu la ñëwee fekk ko fa ak association des jeunes griots, mais association des pères griots, ñoom ñooy ibbi programme bi. Pape Mbaye chanteur mooy def première partie bi. Kon nag affaire yaa ngi noonu. Maas Maas nga ma.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko remercier. Dame Sène borom Thiès moom la ñu dalaloon ci événement bi nga xamante ni mi ngi koy waajal ni ki le 21 bi nga xamante ni moom la ñu daal di dëgmal. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni jot na fee jëpp, muy ay information yoo xamante ni jot naa tukkee ci moom, waaye ay leeral yoo xamante ni tegoon nañ ko ci ndoddam. Kon nag ñi ngi koy sant en tout cas, di ko remercier bu baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax internet yi nga xam ne saa su nekk dañuy topp di du bàyyi xel. Jox leen rendez-vous beneen yoon, beneen ndaje ak ADN. Waaw, ADN bi incha Allah. Jaajëf.